سان إلهي بالمناجات.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Waaye seetaankatu Bichri TV, télévision mi nga xamante ni moom moo jël liggéeyam yépp def ko ci ndigalub waa kër Xaadimu Rasuul. Am nañu mbégte mu rëy dellusiwaat ak yéen ngir bokk ak yéen xibaar yi nga xamante ni ñoo gën a fës fii ci Sénégal ak fa ca des. Ci loolu nag, ci bopp xibaar yi, ñu mel ni jàppal nañ leen ñaari bis yi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel jàngub alxuraan. Ñu demaloon leen ci daarab Serigne Bassirou Cissé ak daara Soxna Anta Dem. Buñ ci jógee, dañuy dem ba fële nga xamante ni moom moo di Ngengi Neew, ca kër Serigne Madieng Dieng. Foofu nag dañ doon ubbi seen juma ju mag ja. Kon ñu ngi leen di wax daleen ak jàmm ci xibaar yi. Naka ni leen ko waxee woon nag ci bopp bi, dinañ ko doore tey ci bis bi nga xamante ni ca kër ca daarab Serigne Bassirou Cissé moom lañ jagleel wàllub alxuraan. Kan mooy Serigne Bassirou Cissé? Ñu ni moom mooy taawu kii di Serigne Mor Mbaye Cissé, nekkoon cheikh ci Xaadimu Rasuul. Ñu xamoon ko ci bëggëb lii di alxuraan ak diine ji, di ci yëngatu ci wàllu ne, di ko jàng tamit, di ko jàngale. Ci noonu nag bi nga xamante ni moom làqu na ba jox ko ki nga xamante ni moom moo di xalifaam di sëñ Bassirou Cissé, moom itamit mu topp ci tànkub baayam bu tedd boobu di sëñ Mor Mbaye Cissé, ubbi fi ay daara yu mucc ayib, dajale fa ay xale di leen jàngal li nga xamante ni tamit moom moo di islam, moom moo di tamit téere alxuraan yi ak jàngalep Serigne Touba. Ginnaaw yi tamit ba mu làqoo, ñam fa bàyyi ña ngi koy wéyal. Loolu tax na daara ja ma ngay wéy di yaatu ba tey, ay nit tamit di jóge fu ne ngir ñëw jàng foofu nga xamante ni moom moo di ca daara Serigne Bassirou Cissé. Ren yi tamit bis bi nga xamante ni at mu ne dañ koy def, def nañ ko jagaleka li nga xamante ni moom moo di alxuraan. Mu mel ni suñu reporter bi lii lañ fa jëlee woon.
Waaw, bis tey bi de sant Yàlla rek. Niñ ko gisee daal, niñ ko bëggee woon daal amee nañ ko. Liñ ci jublu woon lépp rek mooy taxawu daara ji comme niñ ko waxee noonu rek. Ñu bari ñëw nañ, sant nañ ci bu baax. Li ñu bëgg rek mooy daara ji di yokk rek. Lépp loo xamante ne taalibe dina ko soxloo rek, ñenn ñu jóge ko daara ji di jéem nuñ ci man rek, di feddali wëllëre si diggante ak seen sëriñ. Loolu rek moo waral bis bi. Liñ ci jubloon itam am nañ ko ci. Ñu ngi ci sant bu baax rek, sant nañ ci bu baax, ndax kilifa yi teew nañ, taalibe yi teew nañ, mbokk yi teew nañ, famille bi teew nañ. Loolu rek lañ ci bëggoon. Sant Yàlla baax, ñaan sa borom gërëm lépp rek, barke sëriñ bi.
Sëñ Modou Dramé, ndax bis bi daje lekk ceeb rek dem la wala?
Ah déedéet, bis bi moom fàttali la rek, fa sakir fa in nafaati zikra, maanaam fàttalante la rek la. Ndax buñ dajee ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji, day tax ñiñ fi bàyyi ñoom itam gën a góorgóorlu ba xam ne lii duñ fi sax, coono bi day jeex rek. Ndax comme ni ma ko waxee woon léegi, ñi fi ñëw ñëpp gaari fi ay oto, ci daara ji lañ jógee ko woon. Dañ daan yalwaan, di sonn, di tumaranke, di am ñaari mbubb, boo fóotee bii sol bële. Léegi nga am ay mbubb yu bari, am sa oto, am sa kër. Kon boo ñëwee ci xale bi wan ko ne fii laa nekkoon, kon dana gën a góorgóorlu. Loolu lañ ci jublu rek, mu gën a góorgóorlu, xam ne lii moom jaaruwaay la rek. Nit dañuy wax ne wurus boo bëggee mu baax da nga koy dugal ci safara wi lakk ko. Loolu rek lañ ci jublu. Bu ko defee xale yi gën a góorgóorlu rek, loolu lañ jublu ci bis bi rek.
Sëñ Modou Dramé, lan ngay wax état seetaan gi seetaan daara, loo koy wax? Boo doon wax état tey seetaan gi seetaan daara, lan nga koy wax?
État bi seetaan daara, waaw, xam nga état moom daa am ñoo xam ne ñoo ko gemb. Ñi ko gemb nag daa am luñ gëm, mooy français lañ gëm. Daanaka li demee nii taxut neexut a leeral ci ñoom, waaye lu def la loo xam ne mënuñ ko ñàkk. Ñoom ku ci ne rek boo jàqee da ngay dem ci daara, waaye nag ne mbiri daara neexut a leeral ci ñoom. Boo seetloo sax bu dee réew yi Sénégal gi, ñi fi am dara muy circuler ci réew mi ñëpp da waa daara lañ. Keneen koo xamante ne am nga dara te doo doomi daara rek, sa alal da nga koy banque yow kenn yaag sa njaboot. Waaye doomi daara rek ñoom la seen alal ji tasaaroo ci àddina bi. Bu ko defee état moom dama yaakaar daa umpule rek, waaye bu umpule doon xaj na mu Mu def ci li ko war.
Bu nu jógee ci sëñ Bass Cissé, dañuy dem ci ki nga xamante ni moom moo di Soxna Anta Dem. Boo déggee Soxna Anta Dem, xam ni mu ngi bokk ci waa kër Cheikh Mouhamadou Dem. Ñoom itamit liñ lañ xamal moom moo di jàng alxuraan ak di ko jàngale. Ci loolu nag moom ca lay wéy. Ba tax na ginnaaw bi mu amee ay jaar-jaar yu bare ci ay école yu nga xamante ne ñu ngi ci diwaan bi ak ci wàllub njàngam ak tamit ci wàllu njàngaleem, daal dinaa sos daaraam ju bees boo xamante ni dafa am ci biir daara ji école ak daarab alxuraan, mu daal di ka duppe maamam jooju di Cheikh Mouhamadou Dem. Ca biir daara ja nag ay tuut tànk lañ fay fekk ñu toll ci 3 at ba jàpp 6 at, ñu mën leen jàngal ci wàllub lii di alxuraan, muy jàngub téere alxuraan bi, jàngal leen tamit njàngalepp Serigne Touba. Ñu déggul si ay kàddu yu tukkee ci ki nga xamante ni moom moo sos daara ju ni mel di Soxna Anta Dem.
École bi nag ñi ngi ko sos le 7 septembre 2014, bu dee weeru olof 3 fan ci weeru diggiw gàmmu moom lañ sos école bi. École bi nag ñu ngi fiy jàngale fànn yu bari. École bi dafa ëmb ñaar, dafa am jardin, am daara alxuraan. Fi ñuy tàmbalee mooy borom 3 at bu ñu ko indilee, ñu yar ko yarub diine, formé ko ci lislaam, jàngal ko alxuraan, jàngal ko addis, jàngal ko waxe Serigne Touba, yar ko ci diine ak i teggin ak lislaam ak yiw. Su fi amee 3 at, su waajuram bëggee, am na daara alxuraan ci biir, ñu yóbbu ko fa mu jàng alxuraan.
Bu ñu jógee nag fi nga xamante ni moom moo di Medinatul ci Njaareem, dem ba Guinguinéo ca gox gu ñuy wax Mbadaxun. Ca biir Mbadaxun nag ñu dem fa ca dëkk bi nga xamante ni ñu ngi koy wax Serigne Madiang Gueye. Kër Serigne Madiang Gueye nag di dëkk bu yamamaay, nekk ci 3 kilomètres ci Guinguinéo, waaye it mu am ay nit yu pasteefu, rawatina ci wàllub islam, ci jàngale ko, ci jàng ko ak tamit ci dund ko. Loolu nag tax na ñu samp ba ubbi li nga xamante ni moom moo di seen jumaa ju mag ju njëkk. Jumaa ja nag am signification bu baax a baax ci ñoom, te it nekk doole ci ñoom bu baax a baax, ndax dafay doon jeexital bu nga xamante ni ñoom ñi nekk ay doomu dëkk ba bëggoon nañ ko di koy sàkk bu ne Yàlla nag doogaa di ko dogal. Waaye li leen ci gën a neex bokk na ci li nga xamante ni moom mooy imam ba di sët ci Xaadimu Rasuul.
Yëg-yëg bi ñu am de mooy sant Yàlla bu baax a baax ci kàttan gi nga xam ne kàttanal nu ko ba liggéey bi ñu taxawu ko, ak di sant nag mboolem gone yi dëkk kër Sëñ Madiang ñëpp, xam ne ñoom ñëpp ñoo ci jàpp, moo tax liggéey bi ak fi mu agsi. Man nag maa ngi leen ki jottali sama cant. Cant gi weesuwul ne maanaam liggéey bi dëkk bi bi mu tàmbalee ba tey, luñ fi sémb rek jàpp leen, jàpp na ci ñëpp, gone yëpp jàpp nañ ci ba lépp àgg. Mën nañ koo tàmbalee ci mbaar mi ay 74 lañ ko fi tàmbali woon. Liggéey nañ fi daara, liggéey nañ fi kër Sëñ Madiang, liggéey nañ fi armeel yi, wëlbati ko liggéey fi jumaa ji. Loolu lépp nag ab àndandoo rek moo nu ko mën a may. Àndandoo boobu it laay dénkaane, bëgg ñëpp rek gën cee jàpp. Gone yi nga xam ne ñoo war a jël suñu gannaaw it, nañ xam ne lii noonu la moom la fondation, ndax nun ñi dañuy dem baleen fi wala dootuñu ko yor. Kon nag dañoo ñoom itam dañoo war a jël courage boobu, xam ne loolu ay seen i bàyyee ko doon def wala seen i mag dem nañu ba jóge fi, ñu jë bëgg a jël, ñu war a jël relais boobu, fexe ba mu gën a yokku te bañ a wàññiku, ndax li ñu war a def du jeex. Am na léegi gone yu nekk Italie yu may woo, loolu laa leen wax ne leen lii kat a jeex, waaye li ñu war a def ci dëkk bi jeexul. Ndax te itam liggéeyal Yàlla moom foo toll rek mën nga koo def. Buñ ko defee ci dëkk bi ba mu dajit, am na yeneen dëkk yuñ ko mën a def.
Dëgg la, waaw. Mën nañu xam liggéey nii ak ni mu muccee ayib. Gis nañ ci diir wi yàgg jumaa ju taxaw lu yàgg ca sottiwul. Mën nañu xam ci xayma ci ñi ay at à peu près ñaata lañ ci at lañ ko liggéey?
Man na 4 at fi mu ne, 4 at yu tegal 2 weer. Biñ ko fondation ak bisu tey bii fi mu ne 4 at yi ay 2 weer la war a tegal.
Ñu mën a jàpp ne ndimbalal suñu borom.
Ndimbalal suñu borom nag ak loolu ma wax ànd rek. Ànd boobu rek mooy li ko maye. Ndax kenn dong ku yoroon sa xaalis di ko financé it, buñ la jàppale bu mënta dem.
Dëgg la.
Te ay xaalis la yoo xam ne kenn kii day am 10 dërëmam, kii am téeméeram, kii am junneem. Moom lañ Dajale ba mu def jumaa ji. Loolu lépp nag ay téeméere ko def ak ay junni ki 2000 ak lu waay man rek. Loola nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax ci doxin woowu nu doon doxee rek. Sëñ Baara mii moo fondation woon li fi do jëkkoon di rajo 1975 65. Yaakaar naa man mii bi ma koy jël soriwul 70. Jàngalu lañ fi def ba mujj ñu def fi mbaar mi. Loola nag ca la ñu dox boobu fi mu ne muy ak àndandoo rek, nan góorgóorlu ci àndandoo googu.
Mbokki xarit yi, mu mel ni lii lañ leen amaloon ci wàllu xibaar, am mbégte mu rëy di leen ko jàllale. Ki leen nekkaloon tey ci wàllu xarale gi di Xaadim Gueye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ci wàllu faram-fàcce gi seen xarit, seen doom Ndeye Aida Lamine Dia. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi nga xamante ne moom mooy borom jàmm, yaa leen defal jàmm ju sax dàkk te ànd ak ay xéewal.
Sana ilahi bil munajati.